Suivre toujours suñu vidéo yi sur les réalisations de Serigne Mboup ak dimbale yi ñu dimbale population yi. Tey jii nii maa ngi nii Ndiorass pour un peu rek démontrer li nga xam ne moom mooy appui bi ñu defaloon waa Ndiorass fii. Bi nga xamee ne nawet bi ñëw na ba ndox bi bëri tuuti, ah, bi ndox bi amee tuuti, xawoon na métti nag, xawoon na doy waar. Mais dañ doon def parce que mën ngeen gis ne trafic bi amoon na temps dafa métti woon ba doy waar. Lay jaar ci jàll dem.
Effectivement.
Alors mais malheureusement municipalité mosul tenir compte li nga xam ne moom mooy jafe-jafe population yi ci zone bi. Dañ mel dañ leen délaissé. Mais Yàlla def na moom nekkul maire, moom sëriñ, mais ba nga xamee ne yëg na problème bi, jaar na ci seet gars yi. Mais bi ñu leen seetee aussi, lañ ko wax rek demandé mooy nañ am tracteur wala loo xam ne ni machine boo xam ne mën na leen ko xottil rek ba ndox mi mën a départ. Te wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ko wax seen bopp. Nee nañ ba nga xamee ne ñëw na ba xotti ndox mi, bay xotti leen fii, ñoom nawet dañ doon génn, fu ñuy génn problème la, mais dañuy taw ba pare ñu génn sans problème, dox dem seen yoon. Posal ma foofu ñu dem. Je pense nan la ne amee njëriñ. Damay def benn reportage boo xam ne.
Ah, moom de wax dëgg fa Yàlla, moom mën na njëriñ Ndangaan, parce que tawoon nawet bi dañ daan sonn trop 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 ba nga xamante ne pour nit jaar fi problème bi yëpp da doon taal. Mais ba mu ñëwee ak engin bi, ci la xotti mbedd yi yëpp ba nga xamante ne bu tawee day daal di jàll. Loolu njëriñ la ci ñun. Dèjà bañ ko ne comme nawet bi passé na, fii dañ ko war a suul, ñu ne dañ ko war a suul, soit que bon ndox mi, parce que ndox mi amul fu mu jaar te mu ngi taa. Moom mi ne xalaatoon na sax képp koo xamante ne ndox mi dafa doon traversé wala ñu fatt ko wala ay dëkk ci kawam, mu jënd kër yooyu pour que ndox mi mën a dem bu nawetee. Loolu ku ko wax bëgg na dimbale gox.
Waaw, macha Allah. Macha Allah.
Wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah.
Te ren gii nii bu lu mu taw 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 taw, amul benn ndox bu fi tamambaalu, sincèrement parlé.
Ah.
Waaw, sincèrement parlé. Te xam naa ni moom Nangaan ñëpp ñu ngi ci ginnaaw.
Alhamdulilah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Nangaan ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, parce que lii fi am nii, ah, bu ëllëgee bu jëlee mairie bi, peut-être danañu defaral ay canalisation, ndax géej gaa ngi nii tout près. Parce que wolof dafay faral di wax ne ki la jox ndékki bu la diggee reer, war nga ko mën a gëm.
Tout à fait. Absolument.
Waaw, kon loolu moom mooy li am. Ñun ñu ngi ci gannaaw Serigne Mboup. Réalisation yi mu def teg nañ ci bët, te wóolu nañ ko ndax liggéeykat la.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal lañ amoon.
Je pense que témoignage bu leer la, ñoo ko déggandoor, parce que dama ko bett sax posé ko question bi, mais ñoom ñoo ko dund, ñoom ñoo ko mën a expliquer. Alors te fi ñu taxaw ni buntu kër tonton Cheikh Torado la, doomam la moom mi. Alors mais gis ngeen ko li muy expliquer nii, man wax na ma information yoo xam ne sax xaw ma ko ci woon, parce que bi ñuy def lii nii man fekkul ma fi. Donc jeune quartier bi ñoo jógoon di si mobiliser wu pour def si investissement ak xaalis, mais moom bi mu ñëwee gis ne dañ soxla li tegu ci baat, dafa ñëw ne machine il paraît que sax machine bi mu ko yónnee ñu ko mettre seen disposition ba saa yu pare, ba saa yu ñu paree ñu delloo ko machine bi.
C'est ça, oui, noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee nag.
Voilà, mooy merci beaucoup.
Ok.
Na lépp sëriñ bi lii mu def ren moo ñu soowee ci fii. Waaw, fii amuñu benn ndox ren. Bu tawee ba sebet rek kaniwo bi yóbbu ko yëpp.
Allah, macha Allah.
Man de maa ngi koy ñaanal.
Waaw.
Man maa ngi koy ñaanal. Benn xam na maa ngi koy ñaanal.
Te moom mu ngi laaj mairie bi fu mu nekk nii élection yi, lan ngeen ci xalaat ak yéen waa koñ bi nii?
Man de bokk naa ci. Ba ñuy gis, ba ñuy gas fii, ca laa leen wax ne jox leen ma photo bi.
Waaw, ndeysaan.
Ñu indil ma photo bi, jox ma ko.
Dëgg la.
Photo baa ngi ci suma néeg. Mu ngi ko.
Kontaan naa ci yow.
Doy na.
Donc yéen comprendre ngeen bu baax li ñu sëriñ defal, comprendre ngeen ko vraiment.
Man Saara mu yàgg naa ci de.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Yàgg naa fii.
Je pense que yaa booy nit da ngay delloo njukkal nit. Bu la nit wanee boppam, di nga xam lim la woon lan la, nga delloo ko suñu njukkal. Maaleykum salaam madame, na nga def? Nga delloo ko suñu njukkal. Lii nag ñu gis nii moom mooy weddi gis bokkul ci. Waxoon naa leen ko ci passé que ni li sëriñ di def daf ko def nit ñi teg seen bët, nekkul lu ñuy waxantu, nekkul loo xam ne lu nit ñi di inventé la di wax, wala lu nit ñi di xalaat fu leen neex ñu koy wax. Fii di Ndiorass, fii ñëpp suñu koñ la, fii la bokk, ci Ndangaan la bokk. Mais dégg ngeen sama yaay li mu wax léegi, nee na ñoom dañ doon ñëw nawet bi mun a génn fii dox, kenn du mun a génn sa buntu kër. Waaye ren bu tawee ba sebet, ku nekk da ngay génn doxi si soxla. Xotti na leen ko, defal leen ci ay petit pont yoo xam ne ku bëgg a traversé di nga traversé. Donc loolu sant Yàlla la, te dégg naa ne am na projet yu ci amaat yu war topp. Kon nag lii lañ doon wax ne moom la ñu doon def reportage pour wax ne suñu weddi gis bokkul ci benn ngi nii si ñaareel si édition yi. Kon dañuy suivre rek ba prochaine weddi gis. Jërë ngeen jëf gars yi, ba beneen yoon incha Allah. Merci.